Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bokk jullit yi, ñoo ngi sant Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñëwaat ak yéen sunu bayaanu takkusaanu ajjuma ci niñ ko tàmm defee ajjuma bu nekk ci heure bi. Tey ñu bëgg a ñëw ak yéen ci alal, alal nu ko islaam gisee, alal nu ko islaam gisee. Ñu tudde ko wax ci làkku alquran almaalu, almaalu am am wala koom-koom wala alal. Ñu ne almaalu ci définition bi huwa ma maala ilayhi tabul insaan wa azina allahu fi tamallukihi. Ñu ne alal, almaal mooy li nga xam ne bii natiiru nit dafa jéng jëm ci bëgg gum ko bëgg moom alal, te Yàlla suñu boroom daganal doomu aadama am ca moomeel ci nam gën a dagane. Ñu ne Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala moo fatral doomu aadama, moo def fitra ci doomu aadama, moo ko mooñaale moom nit, Yàlla moo ko mooñaale ci bëgg alal ngir alal jooju mu mën caa saytu àddina moom alal. Ñu ne ci alal, àddina ci alal lay dox. Ba tax na boo demee ci alquranul karim, baatu almaalu di alal, Yàlla suñu boroom tudd na ko fa ci lu toll ni 76 yoon. Kon loolu bu amee lu may tegtal mooy wane ne alal benn problème, benn affaire bu problématique la, nekkul affaire bu simple. Su demee ba suñu boroom di ko faram-fàccal, di ko tudd, di wax ya ca dagan, yu ca daganut, nañ fàggu lu lew, nañ ko toppatoo, nañ ko saytu, suñ ko amee nañ koy génne asaka, nañ cay sompalaate di joxe. Kon alal dafa nekk loo xam ne dafa nekk lu central ci dundu doomu aadama. Nit nag, ni ñu ko waxee sànq, nit moo ko bëgg moom alal. Borom bi subhaanahu wa taala ci tënk ma ngay wax ak nit, di ko wax lenn ci ay jukkoom moom nit. Nit soo tegee alal teg nit, da ngay gis ne nit dafa am complexe ci alal, dafa am complexe alal ba mu jaral ko lu nekk, lu nekk nag. Jaral na sax nit rey nit ngir alal, jaral na nit won ginnaaw mbokkam mam gën a bëgg ngir alal. Alal yàq na diggante, alal soppi na jukko, alal soppi na ngor, alal xañi na diine. Moo tax borom bi ne wa tuhibbuna al maala xubban jamma. Da ngeen a bëgg alal ba mu ëpp. Yéen nit da ngeen a bëgg alal ba mu ëpp. Xool na nit sax moom suñu boroom ba mel ni nit ñi seen ñàkk sago borom bi daf cee jaaxle. Mun hal haakumu takaasuru hatta zurtumul maqabir. Mbaadu nii ngeen def rek di njëkkalante rek ci wutam alal, kenn ku ne di seet noo ëppale sa moroom, kenn ku ne loo am doo ko gis, kenn ku ne la nga yor mënoo ko jeexal waaye taxul nga noppaliku. Dox na sa diggante ak jaamu Yàlla, dox na sa diggante ak dox mbokk, dox na sa diggante ak yu bari. Alhaakumu takaasuru hatta zurtumul maqabir. Xanaa du ma ndax nii di rek ngeen di nekkee di njëkkalante alal, di wut alal, di njëkkalante, di dajale, di dajale cette course à la richesse là, ba xëy rek dee bett leen, ñu jàppoo leen a sànni ci bàmmeel. Léeg-léeg nga xëy ko gis, léeg-léeg nga gis ku xëy du wàcc dem këram, fa mu doon kër kër yi fa lañ koy jëlee yóbbu ca hôpital ba, jëlee ca hôpital ba yóbbu ca morgue ba, jëlee ca morgue ba yóbbu ca xabru ba. Allahu akbar.
Hatta zurtumul maqabira. Yàlla ne kalla sawfa taalamuun, thumma kalla sawfa taalamuun. Loolu yëpp ay xeetu tëkku la ci koo xam ne ki alal jaral na ko lu nekk. Moo tax islam dafa joxe ay législation yu leer ci nit naka la wala faggo alal jooju. Islam da ko définir, Yàlla wax ci, yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi ci ay njàngale yu leer suñu diggante ak alal, almaal. Mu am yum na yii mooy alal ji dagan ak naka la ñuy war a faggu alal jooju pour muy agsi. Ci pegg ba mu ne yii nag mooy alal ji nga xam ne bii wutiin wa xaraam na, jëfandikoo ga araam na. Kon ñaar yooyu fi nekk, alal ji dagan ak ji daganut. Mu mel ne dañ ne ko waa alal ju dagan fu ñu koy jëlee? Mu ne yéen a ngi koy jëlee ci lépp luy xeetu jënd ak njaay, lépp luy xeetu mbay, lépp luy xeetu liggéey ci usine ba, lépp loo xam ne bi dañ lay liggéeyloo liggéey bu dagan ñu la cay fay. Waaw, ak luñ la may wala loo doñ. Waaw, mu ngoog ak yu mel noonu. Moo tax borom bi ne yaa ayuha alladina, yaa ayuha nnaas, yéen doomu aadama yi, kulu mimma fil ard xalalan tayiba. Yéen nit ñi, lépp lu ngeen mën a génnee ci kaw suuf si wala ngeen jëflante ko ci seen diggante cam lew, loola lew na leen, mën ngeen caa jëfandikoo te du ngeen ci am daan seen diggante ak seen borom. Alal dañ koy ñaq, mbokki jullit ñi, te fa nga koy ñaqee na sell, na dagan, na ko Yàlla gërëm. Ñu ne ko waaw, alal ji nga xam ne bii nag wuti na dafa xaraam, jëfandikoo ko dafa xaraam, jooju alal moom mooy jan? Mu ne lépp loo xam ne bii riba la, riba, l'usure, waaw, lépp looy am ca source ba dafa nekk quelque chose loo xam ne c'est usuraire, doon la laaj Moussa Bane. Waaw, loo dafa am benn relation ak riba, loola bàyyi leen, xaraam na, mooy xalal ju araam. Riba bokk na ca ma ñàkk di la leb si 5000, nga lebal ma 5000, fin du mois la 5 nag ma fay, te booy ñëw na nga indaale 7000. 2000 francs yooyu dafa xaraam. Le 5 booy ñëw, su ma la xaaree ñëwoo, le 6, le 7 boo ñëwee 8000 nga fay. Loolu mooy fonctionnement bi nga xam ne wala base yi nga xam ne bii les banques classiques conventionnelles ci la ñuy fonctionner. Dafa xaraam. Adaafan mudaafa, boo demee ci alxuraan yaa ngi koy dégg. Waaw, di gonfler rek di teg, di gonfler di teg. Ki néew doole ba lay sàkku su ndimbal, kooku da nga ko war a yërëm, waaye yërëmatoo ko. Waaye li ma lay jox booy ñëw da ngay indi lu ko ëpp, boo tardé ma dolliwaat ca loola. Adaafan mudaafa. Mu ne lépp luy xeetu carte, donte ne tey carte bëri na te wuute lépp. Waaw, comme ni ko Imam Malik waxee, tout ce qui fonctionne sur la base du hasard, c'est formellement prohibé et interdit par l'islam. Lépp luy njuuj njaaj, al ihtiyaal, def ay pexe ba am alal te doo sonn, ay pexe naxante, su ma la mënee nax, su ma la jekkoo, ay pexe. Lépp luy tricherie, lépp luy corruption, ak rashwa, corruption, lépp luy tatfif fil mizan ci commerce, transaction bi ngay traité waa ji, nga mën a fexe ba nax ko ci du ko yëg, moo xam ca balance ba la, moo xam ca bascule ba la, moo xam ci ni ko Alioune Sall définir, benn portable buy jógee dëkk ba ca kaw, nga xam dana am chargeur, am casque, am nangam, am Bluetooth, am nangam, nga jël yooyu yëpp teg de côté, jaay ko portable bi kese. Soo ko jaay portable ba mu dem, ya ca des nga jaay ko keneen. Waaye nee na moom loolu ci wala tuxsirul mizan ci la bokk. Balance bi nga xam ne bii ba ngay pesé, da nga ko sàcc biir balance ba, moo xam loo koy jaay la te kilo bu du daanu, nga jox ko 950 grammes et cetera, fekk kilo nga ko waroon a jaay, quelques grammes yooyu da nga ko sàcc, te Yàllaa ngi rëbb, Yàlla way lil mutaffifin, te loolu yaatu na.
Te it nag àddina bi lépp loo xam ne ñaara ku séq jokkalante la ci am rek commerce la. Commerce la de, commerce dëwër kese toog sa boutique di jaay. Lépp loo xam ne bi jokkalante la intérêt lalu ci, nga di ci am wala ma di ci am, loolu commerce la. Moo xam dama enseignant ba bay xëy la, boo sàggoon sax dana sàcc ca heure ya, ca élèves ya. Ak ama cee tiit, ak ama cee tiit. Moo xam policier ba ca mbedd ma la war a bind ay contravention wala régler situation et cetera, ordre créé mu ngoog, loolu yëpp fee xeetu commerce la, parce que dafa am loo ciy gagné. Kon lépp loo xam ne bii ca balance ba la, wala alal joo sàcc, wala loo am ci anam bu xaraam, wala nga xëy ba suur dajale ay millions yoo xam ne mënoo ko justifier, wala boog nit ñi mënuñu, nit ñi wóoluwu la ci, rafetul njort ci ni nga ko amee, mais mënuñu la cee justifier, mënuñu la jee ci jàpp. Yàgg Yàlla rek yéen a ko xam, Yàlla rek, Yàlla moom xam na li nga def, xëy na nit ñi moom mënuñu ko xam. Kon yooyu yëpp xeetu alal yëpp dafa araam. Alal joo sàcc, alal riba, alal joo dóor martu, alal lu gisaani kat mu ngoog, alal commerce boo xam ne da ngaa sàcc ca biir, alal loo xam ne bi ñëpp ko moom nga ne ko fuuf yow kenn, ah, loolu yëpp dafa xaraam. Moo tax Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu bi mu nekk le xalif de l'islam, am na benn opération bu mu lancé woon, ñu doon ko tuddee à l'époque min ayna laka haza, foo jëlee lii, foo jëlee lii. Waa ji dafay xëy rek riche, te moom ci liñ xam doonewu ko ci bàyyi, judduwul ci alal. Ci liñ xam amul benn consultance bu ko mën a permettre mu may ay milliards fii ak diwoon. Mi ngi tabax ay kër, mu jaaxal nit ñi, kii lan lay def? Mi ngi waat ay oto yu cher, kii lan lay def? Omar ibn Xattaab, képp koo xam ne kii amul nga benn ndomba tànk ci gouvernance bi, mun a la kaay mi min ayna laka haza, sa richesse bii nit ñi coow foo ko jëlee? Allahu akbar. OFNAC, ah, yaa ko wax de, ah, la ne OFNAC de, man de wax ma, waaw, mooy OFNAC ci Sénégal, waaye nag yaa ko wax. Mu ngoog, min ayna laka haza, d'où vient cette richesse? Li nga yore foo ko jëlee? Gars yi commencé lay. Benn waaye dafa ñëw sotti lépp, ne ko lii daal maa ko moom, lii bi nga ma nekk, bi nga ma yónnee ma dem mission dëkk sàngam, ci laa indi alal ji. Lii ci pegg mi nag dañ ma ko bokkaloon, na ma lii sa affaire bopp la, yaa ko moom, yow bukkutu kees état. Mu ne ko waaw, yow soo amuloon ndomb ak tànk gi nga defee ne danañ la may lii. Waaw, bu duguloon ak état bi moo la jàpp def la gouverneur wala def la ambassadeur, yónnee la dëkk sàngam, est-ce que bu doo woon loolu da nga dem bay ñëw ba indaale lii? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon def la ci alal réew mi. Waaw, ndomb ak tànk gi moo tax ñu takkal la lii, médaille bi moo tax ñu bokkal la lii, moo tax ñu may la oto bi, moo tax ñu takkal la cadeau bi, moo tax nga am montre bii sàngam. Su dul woon loolu doo ko am. Wax nga dëgg. Mu ne ko delloo, dugal ci kees gi, mu delloo. Min ayna laka haza, foo jëlee lii? Waaw, adduna bi yëpp war nañ, chef d'état yëpp, gouverneur yëpp war nañ poser seen bopp question boobu: fu ma jëlee lii? War nañ ko wax yi nga xam ne bii ñoom ñoo leen fa teg, foo jëlee lii? Lu yomb rek la. Waaw, kon moo tax borom bi subhanahu wa taala wana wala taakulu amwalakum baynakum bil baatil. Alal ji nga xam ne bi mi ngi nii, yéen a ko bokk, bu leen ko lekk ci jubadi di bàyyi ñi ci des. Alquran dafa traité lépp. Billahi wallahi taala, dañu jàng alquran, mais buñ ko doon jàng di ci taxaw, di ci xalaat, di ci méditer, jéem ko appliquer, adduna bi dox. Waaye nag biñ na tegg fi alquran na daf ñuy tardé, dafa compliqué, attanuñ ko, la lépp lëj. Mbokki jullit ñi, almaalu alal paaka ñaari boor la. Man su wutin wala su wutin wi jaaree yoon lew ni ko Yàlla bëggee, min xalaal, nga am ci àddina, am ci àllaaxira. Da nga ci liggéey mu sekki barkeel, nga joxe ci asaka, dimbali say mbokk, Yàlla gërëm la, alal ji barkeel, nga am tuyaaba àllaaxira. Bu fekkee ne wutin min neqmatin la, da nga ko wutee ci alal ju xaraam, ci sàcc, ci wor, ci njuuñ njaaj, ci ay pexe, ci corruption, alal ji sonal la àddina, solo la àllaaxira. Mu sonal la àddina, solo la àllaaxira. Mbokk yi jullit ñi, yonent bi nee na La tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta su'ila min arbaa aw kama qaal. Mu ne nit bu génnee ci bàmmeelam jëm fa Yàllay attee jaam yi keroo yawmal qiyaam, du séq benn jéego lu dul laaj nañ ko ñeenti laaj. Bokk na ca bi ma ci intéressé: sa alal foo ko jëlee, dërëm par dërëm, ba nga pare foo ko dépensé, dërëm par dërëm. Amal 70 milliards, lépp da nga foo ko jëlee ak fan nga ko dépensé. Yonent bee ko wax. Doo séqi sa jéego jëm fenn yowmal qiyaam lu dul laaj ñu la ko nga tontu. Foo jëlee sa alal, sa kër gi noo def ba tabax ko, oto bi ngay war foo ko jëndee, loo ko jëndee, sa njaboot li nga leen jox dépense foo ko jëlee, sa biir bi li nga ci def foo ko jëlee, sa costume bi foo ko jëlee. Yonent bi nee na dërëm par dërëm yowmal qiyaam du kenn du génn bàmmeel séq benn tànk lu dul ko Yàlla laaj la sa alal nu mu toll, foo ko jëlee ak fan nga ko dépensé ba mu jeex. Mbokk jullit ñi, alal ju daganut day mabbu ay jëf. Alal ju daganut day mabbu ay jëf, kon jaru ko. Mbokk jullit ñi, bokk na ci li ñuy wax tuddee al mubiqaat as-sab'a, les sept plus grands péchés yi nga xam ne bi day alal nit àdduna ak àllaaxira, al muhlikaat. Bokk na ca riba. Riba mooy lépp loo lekk te fàggu ko te dagganul mooy riba. Moo xam sàcc la, moo xam wor la, moo xam corruption la, moo xam ay pexe la, moo xam alal joo xam da nga ko am ci fecc ak way ak carte ak jaay sàngara ak jaay dorog ak yu mel noonu ak njaaloo. Alal jooju demul Màkka, joxewul dépense, tabaxewul jàkk, dimbalewul doomu aadama. Loo ci mën a def doo am ngërëmal Yàlla. Te alalu riba boo koy dundee day màbb say koor, màbb say aj, màbb sa jëf yu baax yi nga defoon yëpp te doo ko yëg. Mbokki jullit ñi, saxaabatul kiram, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen nettali ne bis dana ñëw, sa la yatiyanna ala nnaas zamanun la yubali al maru bima axada min al maal. Yonent bi na saxaaba yi, bis dana ñëw ci sama xeet wi, bis dana ñëw, àddina dana dox ba nit di wut alal du ko intéressé est-ce que alal ji dagg na wala dagganut, na bari rek. Nit dana des, xeet wi dañ dem ba àgg foofu di wut alal te intéressé lu nga am alal ju daggan am ak alal ju dagganut. Saxaaba yi bu ñu doon génn seen kër yi di xëy di wuti dépense wala ñuy liggéey, seen soxna yi dañ naan leen: Yàlla boo fi indi dërëm bu xaraam, Yàlla boo fi indi dërëm bu xaraam. Mbokki jullit ñi, Abu Bakar as-Siddiq, ñoom Yonent bi moo leen yaroon ba lu xaraam dañ koo bañoon, dërëm bu xaraam la lañ bañoon. Abu Bakar Siddiq, benn xale dafa ñëw ci xale yi mu yaroon, am lu mu ko jox, parce que xale bi moo doon dajale li ñuy wax les impôts ci yenn situation yi di ko indi ci kër gi, mu di ko séddale, am lu mu cay ñam moom Abu Bakar. Xale bi am lu mu ko jox, jox ko 2000 francs su la neexoon tey, mu am jënd ci su la neexee potu meew Gloria ba di ko naan. Xale bi ne ko: ah, lii kat bokkut ci impôt yi ñu doon dajale di ko génnee ci suuf si, suuf yi ñu doon luyee. Mu ne ko: foo ko jële? Mu ne ko: ba may jàng njabar te mokkalu ma woon njabar ga, laa jabar looloon benn waaye am lu ma jox moo nekk nii. Abubakar tey ci fut di waccu, di waccu, di waccu, waccu ba mbir ma génn, ba mbir ma su meew ma sottee ko ba jeex takk. Mu ne su laajoon meew mi ànd ak sama ruux génn, kon dinaa ànd sama ruux, dinaa bay sama ruux génn, ma jaare fa dem àjjana. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bépp ñam woo lekk wala nga naan ko mu dugg ci sa yaram ba war a créer sa yaram benn suux, suux woowu ci sa yaram moo la yóbbu sawara, aw kama qaal. Xam nga dañ borom xam-xam yi, ay médecins yi dañ ne boo lekkee benn ñam bu defee 40 jours dina soppeeku sa deret, war laa mën a jural sa deret gën a, sa yaram gën a dundaat, nga gën a am tuuti poids. Mu ne bépp ñam, mu ne bépp ñam boo xam ne bii da nga ko lekk mu war a créer aw suux wala créer deret buy daw sa yaram te ñam bu wax xaraam, loola ku ko lekk doo dugg aljanna. Kon mbokki jullit ñi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Daan na encouragé saxaaba yi ak xeet wi ñuy liggéey liggéey bu dagan ngir ñu am alal. Ndax nee na laa xayra fi man laa yuhibbu jamal maal, maanaam ki nga xam ne kii bëggul di liggéey di am alal ju lew, jum jokkee mbokk, jum sàmmee dignitéem, bu mën a àggalee ay engagement am ci njabootam ak ñam yilif. Képp koo xam ne que loolu intéressé wu la, doo nit ku baax. Islam dafa encouragé liggéey ak wut alal ak ci nam la ak mu nekk alal ju lew. Maa ngi jeexal. Benn waay dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu ko, loxo bi comme am ay xar-xar. Mu ne ko lii nag sa loxo yi lu ko owal? Mu ne ko mbay rek tool yi. Yonent bi daal di jóg taxaw fóon loxo bi, dana loxo bii day Yàlla bëgg na ko, yonent ab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na loxo bi. Kon mbokk jullit ñi, wut alal day baax na, waaye alal ju leew nag moo tax ñuy wax. Suñ dëkk bi kenn ku ne xam ne léeg-léeg nga dégg ñu ne diw lim am ay fan la ko jële. Alal joo xam ne du bala ngaa séq ba soo génnee sa bàmmeel bala ngaa dem fenn danga ko layal, doo dugg aljana te layaloo ko. Te bépp alal boo xam ne bi xeet wi ñoo ko bokk, boo ca lekkee 1000 francs yowmal qiyaam na nga lay 15 mille 16 millions sénégalais yëpp. Hadis bi wóor ma ba xam wér na, waaye wax nañ na wér na. Ñu ne Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu bi mu nekkee gouverneur wala xalif, le quatrième xalif de l'islam, ñu ne ci misaal benn waayam jógee Daara Jolof, ñu ne ko ah sama mon cousin la, sama doomu bàjjan ji, alhamdulilah comme falu nga nag, kaay nag moo tax ma ñëw nag ngir nga sompal ma. Sompal la? Mu ne ah sompal ma ci la laay jox mbir mi ko yaa ko yor léegi nag mbir mi sa ñu waaye. Mu ne ko ah li ma ci xam daal lii ñëpp ko bokk, mu ne waaye bàyyi sa théorie yooyu jox ma rek ma dem, damaa yàkkamte gaa yi ak may xaar. Mu ne ko li ma ci xam daal da ngay njëkk ba guddi, bu guddi jotee marché Njaareem bu gaa yi wàccee ba tëj ay 10 heures ci guddi ñu ànd xool benn boutique bu am doole ñu ubbi ko ndànk nga jël li nga soxla balaa fajar nga ñibbi. Mu ne ko ëpp naa def boutique ab jaamur. Mu ne ko ëllëg yomal xiyaam layoog benn boutique boobu mu may gën a yombal layoog 16 millions de sénégalais yi, parce que alal ji alal réew mi la ñoo ko bokk. Yàlla ñu Yàlla may digg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.